Cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu
Mustafa. Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu
Mustafa. Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu
Mustafa. Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu
Mustafa. Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu
Mustafa. Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu
Mustafa. Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani cas tegal la ci sa loxo
Seex Moodu Mustafa. Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu
Mustafa. Sama jëmm ngi, sama ñëpp ngi, sama lépp ngi. Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Sama jëmm ngi,
Waaw, sama ñëpp ngi, sama lépp ngi, mani cas tegal la
ci sa loxo.
Waaw, ñu ngi lay fay bu rafet ba murit.
Mustafa, sama jëmm ngi, sama ñëpp
Lu waral tey gis Mandela bi ñëpp daal di ànd génn ci bis yi fas yéene def.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa Yàlla dimbali nu ak yonent bi ak Serigne Touba, wala noog Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim, taalibe Serigne Ahmadul Muxtaar moom Serigne Mourou Moustapha bopp Xaadim Rasul. Mu ñëw fii ci Ndakaaru. Ndakaaru nekk dëkk bu yéeme lool, nit ñi daje fi, maanaam nu woo ci leneen, mais toujours muy sol dàllam rek dina woo liggéeyal Serigne Mourou Moustapha, dajale koñ bi, dajale kaar yi, boole xol bi, muy tijaan, muy murit, muy laayeen, muy jullit, mu sol dàllam rek di wut mbooloo mi, di leen naxtaan, di leen boole ci boppam ngir lépp Serigne Touba. Waaw, loolu daal la ñuy waaj ba Fass Mbao gépp si demande la foo ci aw. Bi siyaar bi desee 2 weer ba léegi, foo aw ñi ngi wax ci siyaar bi, di wax ci jàng yi, lépp Serigne Touba rek. Riiram Serigne Touba nag moo xajut fenn, foofu la mu fekk mu taxaw rek, bu ñëwee da koy yóbbaale. Fi ne nii Touba rek la suñu xel nekk te jumaa ji. Sëñ bi, ñu ngi leen di siyaar nag seen Pastef bi, yéen tamit gis nañ leen booba ba léegi yéen a ngi sonn ànd ak nit ñi ci liggéey bi, lépp Serigne Touba rek, fekk taalibe moo matal lépp, waaye lépp ay baax. Jërë ngeen jëf. Waaw, gars yi yëpp a ngi préparé kaar yaa ngi nii. Serigne Touba rek fii ne sëñ Ahmadul Muxtaar rek lan gis ak sëñ Mourou Moustapha. Murit moom xam ne boo xasee bay dem dem rek. Man yoo xam ne yaa ngi jëf, waaw.
Ma ne ko loo xam te ñu ngi ko doon waaj ba egsi nañ fii, ñuy sant Yàlla rek, ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Boo defee li ñu fay ñaan di ko fi wut, suñu borom dimbali ñu dajeeg moom, ànd ak sëriñ bi. Maanaam lii daal dafa rafet. Waaw, ni ñu ko waxee woon defee nañ ko noonu. Li des daal suñu borom la ñuy ñaan ñu mottali.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar waa Fondation Al Karim yëpp, di siyaar jiital kër gi Sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim, di ko sant bu baax, di wax rek comme ni ñu ko waxee, daa mel ni ñu ngi ci. Dañoo wax ne dañuy def ànd ak Fondation Al Karim dem siyaare Cheikh Ahmadou Makhtar. Daa mel ni actuellement nii ñu ngi ci waajtaay, ñu ngi nii di waaj a départ. Daa mel ni kon di siyaare gaa yëpp, di wax rek parce que oto yi fees na, oto yi ndaw yaa ngi ñëw, ñëpp a ngi taxaw, ñu ngi wàcc incha Allah jëm Touba, di ñaan Yàlla ak jàmm ak salaam, di ñaan rek gaa yi ñëpp gën a waaj, gën a pare, nga xam ne gën a defaraat toogaay bi ak doxin bi. Xam na nag daa am fu ñu jëm. Fi ñu jëm mooy Cheikh Ahmadou Makhtar nañ seet. Ki ñu seet mooy kan? Mooy xalifa Daaru Xudus. Xalifa Daaru Xudus kat boo ko seet daa am noo war a toogee. Ni nga war a toogee mooy lan? Da nga war a defar sa solin, sa toogin, sa doxalin, sa defaraat sa taalibe. Loolu da ci am solo loolu, ndax fi ñu jëm kilifa gu mag nañ seet, te kilifa gu mag boo ko seet daa am noo war a taxawee ak noo war a doxe. Nañ defaraat comportement yi. Yaa ma dégg? Bu ñu àggee ba Touba di ñaan ñëpp nañ sumi mbaxane yi, xam ne kilifa nañu seet. Na gaa yëpp sumi mbaxane, xam ne kilifa nañu seet, bu kenn sol mbaxana. Nañ defaraat toogaay ni bu baax a baax a baax, nga xam ne fu suñ Tuubaa tëdd moom Boo fa dee jëm, boo ko jegee ñu war nga xam ne daa am noo war a doxee ak noo war a comporté woo, ndax bu ñu nee fii Sëñ Tuubaa fi tëdd, nga war a dem foofu noonu, nga ne fii la Sëñ Tuubaa dugg xullo foofu, boo fa àggee war ngaa xam ne sol mbaxana waru la, sol yenn waru la, war ngaa sa ndong war nga ko sëggal bu baax a baax, xam ne ay kilifa nga fekk sa yaakaar àdduna ak alaaxira nga fekk. Kon nañ gën a defar taxawaay bi ak toogaan bi, di ñaan Yàlla dem ak jàmm ak ñëw ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp. Waaw, di wax ne ñu ngi nii si waacaay bay waaj a dem nii. Waaw, di wax ne jëmm ji tedd bi moo woote, te bu wootee ku soxla rek day ñàkk. Waaw, di wax ne sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim liggéey na fi si Mandela loo xamante ni yaa moom xam na ne carrément bu wootee rek ñëppay dagg yi tey, jullit yeeg chrétiens yi ñëpp, ku mu woo rek ñëppay dem, muy tijaan yeeg xaarit yeeg ñëppay dem. Waaw, di wax ñi dem si yoonu dem jàmm, dem si jàmm, ñëw si jàmm, si barke Seydina Muhammad. Merci.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, di wax rek ci ziar bi suñu xarit di def, Cheikh Moustapha Ndiaye Karim, nga xam ni moom mooy président fondation Al Karim, may secrétaire général bi, muy ziar bu def chaque année, ziar yi sëriñam, xaritam, waajuram Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, moom sëñ Ahmadou Makhtar Mbacké. Waaw, comme ni ñu ko gisee rek, ziar baa ngi nii, yaakaar naa ne ñu pare nañu pour départ, muy loo xam ne rek képp kuy soppeem, képp kuy xaritu sëñ Moustapha Ndiaye rek ñëw nga tey pour incha Allah jàppale ko ci ziaram boobu, pour taxawal ko ci ziaram boobu. Dépassé nañu sax ay murit wala ay jullit, waaye sax képp kuy soppe rek foo mën a ne, tarixa ba mën a dina ba mën a ne, ñëw nga ànd ak moom ci ziaram boobu. Waaw, ñu ngi ciy dem incha Allah, di ñaan Yàlla dem ci bismillahi rahmaani rahim, ñibbisi ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa dinañ ci gën a leeral incha Allah, dina ci ay yeneen leeral su ziar bi incha Allah démarré. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Xanaa gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba, suñu yaakaar àdduna ak àlaxira. Gannaaw loolu ñu ngi sant bu baax a baax ci ni mbooloo mépp génnee massivement nii di waajal ziar bi pour dem Touba nii. Ñu ngi ci am kontante bu baax a baax a baax a baax a baax, dem kontante bu baax a baax, di sant waa fondation Al Karim bu baax a baax, dina wax ni liggéey bi rafet na, sell na, ñëpp kontaan nañ daal. Di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci jàmm, te lépp loo xam ne yaakaar nañ ko fa, suñu borom defal ñu lu kawe njort. Te jëmm yi ñu àndal muy Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim, ñu ngi koy ñaanal suñu borom lépp loo xam ne am na ko yéene ci liggéey Serigne Touba, suñu borom defal ko lu kawe njortam, te mbooloo mi ànd koog moom kaw ci kanam ci lu baax, barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Waaw, ñun de ñu ngi fas yéene dem ziyaare ji ngir jëmmi Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim mi ñu dëkkal ni, ñu ziyaare ji sëñ Ahmadou Makhtar Mbacke, xalifa sëñ Moustapha Mbacke, xalifa sëñ Touba Mbacke. Sëñ Moustapha nag suñu doom ju baax la, suñu doom la, suñu xarit la, suñu mbokk taalibe la, moo ñu tax a jóg nii. Ñoo ngi dem Touba ziyaare ji, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ak salaam.
Dañu fas yéene ñu siyaare ji Tuuba, ànd ak sëñ Moustapha, sunu doom, sunu xarit, ñu doolem topp ci taalibe sëñ Tuuba, bëgg lu baax, fonk meer yi ci koñ bi, moo ñu tax a jóg ànd ak moom di siyaare.
Ñun dañoo fas yéene ñu siyaare ji Tuuba yëpp yi jëmmi sëñ Moustapha Al Karim, ndax mooy ñëw Mandela defar Mandela, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ngi ci diine ak lislaam. Mu fas yéene ànd ak moom siyaare ji xalifa si tëb sëñ Modou Moustapha bi. Yàlla luñ fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla yokk xéewale, wërsëg ak man gi, Yàlla xiir na ci jaamu Yàlla, xiir na sunu njaboot. Ñoo ngi siyaar sëñ Moustapha, di ko ñaanal, di ko gërëm, ndax mooy sunu xarit te sunu soppe. Yàlla na koy fi Yàlla yàgg dara jaay.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di wax nag dañuy waajal benn ziar, di siyaare ji xalifa Daaru Xuddoos ci turu Sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Waaw, di wax ne at mu jot moom moo ko amel waa Fass Mbao, moo waral ren ji mbooloo mi daanaka li ñu amoon daaw, li ñu am ren moo ko ëpp, te am nañ yaakaar ne at mu jot dina gën a yaatu, dana gën a taw feexe. Waaw, ndax njariñ la, njariñ kese la, wax dëgg Yàlla. Serigne Moustapha mooy sunu ambassadeur fii ci Fass Mbao. Waaw, mooy sunu ambassadeur fii ci Fass Mbao, ba tax na Ñun ñëpp ñoo ngi waajal bis bi. Gis nga oto yaa ngi nii, ñaari bis, oto yi ndaw yi. Wax dëgg Yàlla kawe na suñu njort daal, te it am nañ ci yaakaar ni ñun ak moom ba àjjana rek, comme moom ni mu koy waxee, ñun ak moom ba àjjana rek, barki Sëñ Touba. Di wax nag ñoo ngi nii jëm Touba siyaara ji Cheikh Ahmadul Muxtaar, xalifa Daaru Xuddoos, ci turu Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim, fondation Al Karim, famille Al Karim, waa Fass Mbao yëpp rek, kenn desul, ñëpp teew nañ. Waaw, xam naa ni ñoo ngi dem te ñëw rek, te xam ni waaw, ca kaw ca kanam daal ba àjjana rek, barki Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Xanaa ñu nekk nii rek di waajal bés bi, muy ziar général bi nga xamante ne moom la ñu waajal chaque at, ànd ceeg Cheikh Modou Moustapha Al Karim ak waa fondation Al Karim. Nekk ci wàccaay bi nag, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, comme ni ñu ko faralee di def chaque année. Ñu yegg ziar, dem béyti, ndékki fa, dem ci fi nga xamante ne mooy jumaa ja ak xabru yi, ziar, daal di ñëw fi nga xam ne mooy jannatu ko Cheikh Modou Moustapha, añ fa. Bu ñu noppee nag daal di dallu tuuti, 17 heures ñu daal di dem fi nga xamante ne moo di kër xalifa Daaru Xudoos, daal dem foofu nag mottali suñuy ziar, daal di nekk ci yoon bi nag teguwaat yoon bi incha allah, comme ni ñu koy faralee di defee. Jërëjëf.
Leen di siyaar bu baax. Waaw, xanaa fas yéene doxantu ba Touba rek, siyaare ji Cheikh Ahmadou Mokhtar ci ndigalul Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Waaw, di fas siyaar mbokk taalibe bu baax a baax rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan Yàlla sama borom teg ñu ci yoonu jàmm ak salaam ci barkeb Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jaa ngeen.
Waaw, ñoo ngi siyaar di bëggee ñëpp, di bëggee sëñ Modou Moustapha, di bëggee sëñ Touba Mame Serap Fall. Waaw, bis bi moom nii rek la mën a demee. Waaw, maanaam ñun daal képp kuy liggéey sëñ Bamba rek ñu ngi topp sa ginnaaw. Sëñ Bamba rek la ñuy xencoog Cheikh Ibra. Waaw, loolu daal moom ay missionnaire lañ ci. Te bis bi wax dëgg Yàlla taaru na taaru boo xamante ni Yàlla dañ dem si bismillah egg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, si li ñuy sàkku ci yoon bi yëpp Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, sëñ Moustapha nag moom day doon jenn jàmbaar, parce que ba muy ñëw fii dara amu fi woon. Kon bu ñëwee ba lii nekk fii rek ndimbalu sëñ Touba la. Yàlla na ko Yàlla dàqal seytaane, gën ñoo boole rek ñu liggéeyal sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Jaajëfati, dañoo nekk ci yoon, après dinañ gën a yaatal ci barke sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Jaajëfati.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw nag bis bi moom tubaarkàlla taw feex rek, kanam rek la jëm daal. Parce que jàpp naa ni daaw ku si ne gisoon na dem bi ak ren dem bi ni mu demee. Kon nag sant Yàlla bu baax a baax a baax. Turu Alkarim bi dafa wuyoo turam daal. Te it sa kaw ca kanam rek incha allahu rabbi, Yàlla baax na. Jaajëf.
Di sant nag fondation Al Karim yëpp, di sant ñëpp, rawatina si Moustapha mi nga xam ne moo xool lii. Ndax li moom nañ jàpp rek ne ak yokkute la si ñun ñëpp rek, nañ jàpp ne ñun ak yokkute la, ndax li mën naa ñàkk ñun. Loo xam ne métti woon nañu, yaakaar naa lii faj na ko, loo xam ne jafe woon nañu, lii yombal na ko. Kon damay jàpp ne lii moom suñu mbir rek, kon nañ si gën a pasté rek, xam ne du lenn lu Serigne Touba, waxuma la Serigne, mais yoonu diine l'islam rek ku ci dox rek Sëñ Fall, rawatina suñu koñ bi ñu fi nekk. Kon bu yoree lu mel nii dañ ko war a gën a jàpp ñun ñëpp, gën si am pasté. Daaw benn kaar la yóbbu, ren nañ yóbbu nañ ñaar, incha allah juba déwén nañ yóbbu juróomi kaar bu neexee ba borom Touba.
Fi bañ bégal ci man de Mbàkke ku ñëw bégal, fi bañ bégal ci man de Mbàkke ku ñëw bégal, fi bañ bégal ci man de Mbàkke ku ñëw bégal, fi bañ bégal ci man de Mbàkke ku ñëw bégal, fi bañ bégal ci man de Mbàkke yow am nga ndam yokkul to yokku nu Mustafa Mbàkke. Gaynde Fatma yow am nga ndam yokkul to yokku nu Mustafa Mbàkke. Gaynde Fatma yow am nga ndam yokkul to yokku nu Mustafa Mbàkke. Gaynde Fatma yow am nga ndam yokkul to yokku nu Mustafa Mbàkke. Sëriñ Mbàkke soxna Lo yow am nga ndam yokkul to yokku nu Mustafa Mbàkke. Magi Bas yow am nga ndam yokkul to yokku nu Mustafa Mbàkke. Seex Moodu Mustafa ko seeruwul kooke layam wa du jub ëllëg yaa doonu mbar ak pal ga ëskey Mustafa. Layam wa du jub ëllëg yaa doonu mbar ak pal ga.
Mustafa ku seeruwul kooke layam ba du jub ëllëg. Yaa doonu mbar ak fëlgës kay Mustafa Mbakke. Ami Sëriñ Mbakke soxna loo baax doonu mbar. Mustafa ku seeruwul kooke layam ba du jub ëllëg. Yaa doonu mbar ak fëlgës kay Mustafa Mbakke. Ay Sëriñ Mbàkke Madina ba doonu mbar. Mustafa tan yaa ngi lay tunguloo ko toogaanoo ko wut ab loo ci yow dundal te wér yow Mustafa Mbakke. Mbakke bala ab ci yow. Mustafa tan yaa ngi lay tunguloo ko toogaanoo ko wut ab loo ci yow ay dundal te wér yow Mustafa Mbakke. Mbakke bala ab ci yow. Mustafa jërëjëf jëfal say jëf du bon say wax du bon mbooleem ñi baax ngi lay gërëm yow Mustafa. Mbakke bala mbooleem ñi baax. Cheikh Modou Moustapha jërëjëf jëfal say jëf du bon say wax du bon mbooleem ñi baax ngi lay gërëm yow Mustafa. Mbakke bala mbooleem ñi baax. Cheikh Modou Moustapha jërëjëf jëfal say jëf du bon say wax du bon mbooleem ñi baax ngi lay gërëm yow Mustafa. Mbakke bala mbooleem ñi baax. Mustafa yaa di saba yaa xutbuna yaa xasuna imaam yaa Mustafa alaykum salaam. Imaamu yaa Mustafa. Mustafa yaa xutbuna yaa xasuna imaam yaa Mustafa alaykum salaam. Imaamu yaa Mustafa. Mustafa yaa xutbuna yaa xasuna imaam yaa Mustafa alaykum salaam. Imaamu Mbakke bala yaa waarisal qadiimi yaa humam alaykum ridwaanu wa salaam. Imaamu alaykum Mbakke bala yaa waarisal qadiimi yaa humam alaykum ridwaanu wa salaam. Imaamu alaykum Mbakke bala yaa himaadul hatiyaadi lazala fi saatika ihdisam. Mbakke bala yaa himaadul hatiyaadi lazala fi saatika ihdisam. Mbakke bala yaa nu jaral nu yoodi fondiram lana yaati bikal maram nu yoodi fondiram lana. Mbakke bala yaa nu jaral nu yoodi fondiram lana yaati bikal maram nu yoodi fondiram Mbakke bala lana.
Seex Moodu Mustafa yaa nu jëral nu yoo di fondiraam ala na yaati bikal maraam yoo di fondiraam wax la na yaati ak bala yaay sunu ndey di baay di mag di maamoo yaa di sëriñ yaa doon mbar ma daamoo. Waaw Mbakke Balla Moodu Mustafa yaay sunu ndey di baay di mag di maamoo yaa di sëriñ yaa doon mbar ma daamoo. Waaw Mbakke Balla Moodu Mustafa yaay sunu ndey di baay di mag di maamoo yaa di sëriñ yaa doon mbar ma daamoo. Waaw Mbakke Balla Moodu Mustafa yaay sunu ndey di baay di mag di maamoo yaa di sëriñ yaa doon mbar ma daamoo. Di baay Mbakke Balla Seex Moodu Mustafa yaay sunu ndey di baay di mag di maamoo yaa di sëriñ yaa doon mbar ma daamoo. Di baay di mag di maamoo yaa di sëriñ Mustafa yaay sunu ndey di baay di mag di maamoo yaa di sëriñ yaa doon mbar ma daamoo. Waaw Mbakke Balla Moodu Mustafa yaay sunu ndey di baay di mag di maamoo yaa di sëriñ yaa doon mbar ma daamoo. Waaw di baay di mag di maamoo yaa di sëriñ yaa doon mbar ma daamoo. Waaw Mbakke Balla Mustafa yaa jara way yaa jara jox ci maamoo no sonu sunu roy yaay li maamoo sunu nday Mbakke Balla yaa jara way yaa jara jox ci maamoo no sonu sunu roy yaay li maamoo jaray no sonu sunu roy Mbakke Balla yaa jara way yaa jara jox ci maamoo no sonu sunu roy yaay li maamoo. Mustafa magi Seex Basiru Mbakke Balla yaay nobbalub lislaam bi noo la jaamu ngir sunu borom bi la yaa ko jaamu ko jaamu ngir sunu borom bi la. Mbakke Balla yaay nobbalub lislaam bi noo la jaamu ngir sunu borom bi la yaa ko jaamu ko jaamu ngir sunu borom bi la. Mbakke Balla ngir musula def lu ñu naa xaraam sa yërmande no tàggale xaraam. Mbakke Balla lu ñu naa xaraam sa yërmande. Mbakke Balla ngir musula def lu ñu naa xaraam sa yërmande no tàggale xaraam lu ñu naa xaraam sa yërmande. Mbakke Balla ngir musula def lu ñu naa xaraam Sa yërmande no tàggale xaraamu Mbàkke bala lim na ramu te Mbàkke bala tamu sulaama moom bomba ngay baamu xam-xam baraw na waa yombalil xaamu ngay baamu xam-xam baraw na Mbàkke bala tamu sulaama moom bomba ngay baamu xam-xam baraw na waa yombalil xaamu waaw ngay baamu xam-xam baraw na Mbàkke bala yaa Mustafa lul Mustafa samsamu yaa Ahmadu ibni Ahmadin xam-xam Mustafa Samsam yaa Ahmadu Mbàkke bala yaa Mustafa lul Mustafa samsamu yaa Ahmadu ibni Ahmadin xam-xam Mustafa Samsam yaa Ahmadu ibni Mbàkke bala umul masaakin kasaalata moo kanzul faqiir yow la réew mi taamu. Waaw waaw Moodu Mustafa umul masaakin kasaalata moo kanzul faqiir yow la réew mi taamu. Waaw.
Siyaare yi ngeen daan siyaara sax daa ren ngeen doog, ren lañ doog di ubbi fii ngeen doog dugg. Yu njëkk yëpp dañ daan ñëw taxaw fee ci bunt bi rek génn demaat, waaye ren la ñu doog dugg fii ci biir kees gi, ubbi ñu ubbee ko nii. Sëñ Moustapha Saliou sax bu bisu màggal Daaru Xudoos bu ñëwee fii lay laal ay basangam naane fi kafe ngir warmaal bërëb bi, warmaal kër gi, génn dem. Kon nañ ñu xam ne fii ñu toog daal fii la sëñ Tuubaa dëkkoon. Bunt bee ngeen jaar ne foofu noonu la bunt bi nekkee woon. Ni ngeen duggee noonu la sëñ Tuubaa doon duggee, fi ngeen teg seen tànk fa la sëñ Tuubaa daan teg tànkam. Ci bunt bi nii la meloon nii. Suuf si tamit nii la, dara soppiku fi, kenn tibbee suuf, kenn sëkk ko. Kon suuf si fii la sëñ Tuubaa nekkoon nii mel nii. Daqaar gii sëñ Tuubaa fi jëmbat. Kon lii rek moom dangay fii rek nga mën a ñëw nag naan lii sëñ Tuubaa ko moomoon, lii bagage sëñ Tuubaa la, mi ngi nii, kër gaa ngi nii. Fii mooy baatin Tuubaa, fii mooy baatin Tuubaa, fii la. Waaw, sëñ bi 5 at la fi dëkk. Waaw, 5 at la sëñ Tuubaa dëkk fii ci kër gi. Waaw, léppam daal fii la.
Boo xayma at moom
Juróom-ñaari at, waaw, 7 at rek, waaw, fii la ko féete, waaw.
Juróom-ñaari at la fa nga
Waaw, faaw ñu nit ñu leeral laala ci rek. Kër gi tamit bi mu ko sancee rek, suñu maam ji baax ji sëñ Daaru Asan Njaay la ko sëñ Tuubaa sàkketloo kër gi ba mu daj, moo ko sàkket. Waaye bi mu néeg bii moom la fi njëkk a duggaloo xalwatu, moo fi njëkk a dugg xalwatu sëñ Daaru Asan ci boppam. Moom dong la fi sëñ Tuubaa ma sa defaloo jaamu yàlla googu it nag, duggal ma xalwatu fii ci kër gi. Bi mu duggee xalwatu ba mu génnee it wan wax na ko ne gis naa ne da nga génn réew mi tukki tukki bu sori, gis naa fi it néegu yàlla bu mag. Sëñ Tuubaa ne sama jumaa ja nga gis, sama tukki bi mu war a génn nga gis. Moom sëñ Daaru Asan Njaay moo dugg xalwatu fii ci néeg bi. Kër gi it la jiite, la daan jiitee sëñ Tuubaa julli. Fii rek sëñ Tuubaa daan tax li xaamale mu taxaw ci kanamu sëñ Tuubaa di jiite julli. Moom dong tamit moom ma si jiite sëñ Tuubaa julli farata. Kon daal kër gaa ngi noonu, fees na dell dell ak ay yiw. Waaw, fees na dell. Waaw, nee barab bii nag nee na barabu ñaanukaay la, dañ ci fas. Waaw, nee na lu fa ay ñaan suñu borom dana ko nangu. Kon attan na lépp daal. Waaw, kon ñu bàyyi ko xel baax incha allah. Waaw, yaakaar naa ne fii de ñu toog fii ci mbooloo mi, koo ci laajoon même ba ci ñu dëkk Touba sax dañ naan la tey lay doon dugg fii.
Maa ngi doog a dugg.
Waaw.
Man mii.
Te Touba nga juddoo.
Waaw.
Am na ñu am ëpp na 30 at.
Ami Sëriñ Mbàkke soxla raaya gëneel wi yaa ko yor maqaamo yaa yor darapo gaayam islaam ay gëneel wi yaa ko yor maqaam yaa yor darapo.
Mbakke bala Ndakaaru yaakaar nañu la, ñu ngi lay raamu murit ko Tijaan ko limaam. Waaw, murit ko Cheikh Modou Moustapha, Ndakaaru yaakaar nañu la, ñu ngi lay raamu murit ko Tijaan ko limaam.